هل في الورى من سكن المصطفى.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Mamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Bachir, xalifa général kullu murit, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Ahmadul Muxtaar, xalifa Daaru Xuddus, Serigne Cheikh Amadou Mbacke, xalifa Serigne Mbacke Madina, Serigne Abdourahman, xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ci kilifteefu Cheikh Moustapha Mbacke Mohammed, xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacke ibnu Serigne Mohamed Mbacke, jëwriñu daayira Ahibahil Khadim, regroupement des sections, Serigne Fallou Mohamed Mbacke, jëwriñu Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed, Baye Alxaaji Serigne Mbacke Gueye Ngathie, jëwriñu ab naw sur di Seex si Serigne Bara Lo ak waa jamaatu Muridina Sadixin, Serigne Bara Sall ak regroupement diaspora, Serigne Mouhamadou Mbow ak waa Ansaruddin, waa daayira Ahibahil Khadim li nusrati diine xawim, section bu Touba, ci njiital Baye Serigne Diop Muxtaar ak Soxna Mame Bousso Mbacke ak Serigne Mouhamadou Kane mi jëwriñu sous section om bu Touba ak mboolem membre yi, ñooy amati mbégte lu yaatu di leen fàttaleeti seen assemblée générale bu am solo bii nga xam ne moom la ñu baaxoo amal at mu nekk. Assemblée générale bu am solo bi ren ñoo ngi ko jàpp talaata le 15 février 2022 fii ci Touba Darou Khoudoss, ci mbaar mi di Liwaul Hamdi. Programme bés bu am solo bi mu ngi door 15 heures. Mbokk yi, solo assemblée générale bu am solo bi di bés bi nga xam ne ci la jëwriñ yi di leerale bépp activité daayira Ahibahil Khadim année 2021, waaye fas yéene fa leerale yoon wi ñu fas yéene jaar ngir doxal activité yi daayira Ahibahil Khadim ci année 2022. Yàlla nañ ko fekke ak jàmm. Waaye ci bés bu am solo bi tamit, jëwriñ yi nga xam ne ñoo fay teewal kilifa yi fas yéene ñu fa yëkkat ay kàddu yu soññe yu am solo yi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo àndee ak ñun ci bés bu am solo bi, fas yéene fa yëkkati kàddu yu waajal bés bu tedd bi nga xam ne moo nekkee sunu kanam, di bésu màggalu 4 mars 1932, fas yéene ko waajalee 4 mars 2022 fii ci Touba Darou Khoudoss. Bés bu am solo bi doon bés bu am solo ci kullu membre Ahibahil Khadim, rawateet na waa section bu Touba, ba tax jëwriñ yi di ko fàttalee ko soññ mboolem président daayira yi nekkee fii ci Touba Mbacké ak li ko wër, ngir ñëpp fàttali ko seen ay membre niñ ko baaxoo defee, ñëpp àndandoo ñëw teew si ci assemblée générale bu am solo bi nga xam ne ëpp naa wute, ëpp naa wute. Bukki bisu assemblée générale daayira Ahibahil Khadim section bu Touba bu am solo bi, ñu ngi koy yëgal képp koo xam ne yow la ñu bokkal l'islam bi, bàyyiwulu kenn, rawateet na képp ku nekk ci yoonu murit, rawat na mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci Touba Darou Khoudoss. Ñuy ñaan képp ko xam ne teew si na fi fajug aajo zahir ak baatin ci darajay Xaadimu Rasul.